Jëkk ñuy dugg ci waxtaan rek, dañuy leeral ne ak murit li ñuy jëkk leeral ba noppi ak iraada. Ak murit nag, bu ñu ko waxee, li Cheikh Mouhamadou Fadel waxoon rek, newoon na ñëpp ay murit lañu, ndax sunu Borom li wax ci Alxuraan mooy minkum man yurid dunya wa minkum man yurid l-axira. Kon ku dul ab murit, ma ne ne amut, ñëpp ay murit lañ. Waaye nag sunu Borom ci Alxuraan dafa wax résultat ñaari murit yooyu. Wax na ni man kaana yuridu al aajilata ajjalna lahu fiha ma nashaau liman nuridu summa jaalna lahu jahannama yaslaaha mazmuuman madhuura. Waaye ni képp xam daal àdduna képp nga bëgg, danañ seet lanu neex ñu may ko ñanu ca neex. Waxu sax ku bëgg àdduna dañ la ko may, waaye nag ku bëgg àdduna ku ne danañ seet ñanu ca neex ña ko bëgg ñu may leen ci lanu neex, waaye nag sawar li leen di yóbbu nag bu jàll jàlle. Wa man araada al axira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum maskura. Mun nag koo xam nag sa iraada, sa mbëggeel, sa bëgg yaa ngi ko jëmee ci alaxira te jëf jëfi waa alaxira, nee na ñooñ de seen jëf jëf ju ñu sant la. Daañu waaye nag du tax ñu xañ ñee bëggoon àdduna mbaa ñu bëgg alaxira, duñ ci xañ kenn ab cër mu war am ci àdduna. Loolu mooy kullan numiddu haa'ulaa'i wa haa'ulaa'i min ataa rabbika. Kon léegi ñu xamee ci ni kon li gën ci lu suñu Borom di maye mooy ak ngëm ak pas-pas. Loolu mooy li gën ci lu Yàlla may ab jaamam. Mel ni ngëm nag kenn mënu ko fàggu, Yàlla rek moo koy maye. Ndax yonente bi sax li ko suñu Borom wax ci Alxuraan mooy maa kunta tadri mal kitaab wal iman, xamoon lan mooy ak ngëm, xamoon lan mooy Alxuraan, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Ginnaaw nga xam yonente bi sax nag Yàlla dina xamoon lan mooy ak ngëm, kon ku ne xam ne ak ngëm kon Yàlla koy maye, waaye du nit di fàggu. Bu ñu ko Yàlla mayee nag ci ngëneelam akuk tabam, la ca des mooy ñu fexey suuxat ngëm kooku ci xol yi, di ko suuxat, di ñaan. La ci jëkk ci suuxat ga nag mooy di ko ñaan suñu Borom, ndax Yàlla wahhaab la. Naa dégg ñaan ci nit ñi di wax ni Yàlla maywul dara, lépp daf koy jaay. Waaye man waxuma loolu, man damay wax mooy Yàlla lépp daf koy maye, jaayu dara, ndax wahhaab la, Yàlla karim la, Yàlla jawaat la, te loolu kenn du ko tuddee ab jaaykat. Kon suñu Borom boo nee Yàlla mayewul dara, lépp daf koy jaay, man damay wax ne Yàlla jaayul dara, lépp daf koy maye. Mel ni kon la ci des mooy garabu ngëm googu suñu Borom may, ñu di ko suuxat fi mu toll. Te suuxat gi nag li ci jëkk mooy gannaaw boo li jëkk ci suuxat ga mooy di ko ñaan suñu Borom, waaye bari looy fàttaliku Yàlla. Mel ni jataay bii tey ci jataay yooyu nga xamante ni suuxate ak ngëm ci la bokk, muy jataayu xasida, jataayu jàng xasida, ci yi ñuy suuxate ak ngëm la bokk. Ndax xasida génnul zikar, génnul asukru, génnul ñaan, génnul julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak digal lu baax ak tere lu bon. Ndax sëriñ bi li wax mooy kasbiya tawxiidun wa madhun lin nabi, sama pàgguteef lépp weesu tawxiid ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxaat na ne diine tawxiid ilaahi naasi bi sunnatil maahi munal unaasi. Sama diine mooy wéetal Yàlla ànd ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon man na li gën ci ab murit bu sóobu ginnaaw bu mu defee ay farataam mooy njàngum xasida. Loolu yëpp solo la bokk ci murit bi ginnaaw bu mu joxe farata yi, comme ni sëñ bi waxoon ci misaal ne amma salaatuna ala nabiyyi Muhammadin xayri bani lu ayyi Fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltantabihi. Ma ni kon gannaaw bu farata jàllee, li gën ci ab murit mooy soobu njàngum xasida. Xasida nag day ñaari xeet. Benn bi mu ci jàngale xaqiida ak fiq ak tasawuf, bu ñaar bi mu ci def zikar ak sant ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg. Loolu mu ngi ko wax ci mujj ak xasida gum tënki man yuti rasula faqad ataaha Allah. Mi ngi tàmbale ci midaadi wa aqlaami liman zahzahal yamma kama zahzaha sheytaana wal jahla wal xamma. Wax nañu ne xasida gu sëriñ bi daan wax ku koy faral di jàng bala ngaa dee nga am ngërëmul Yàlla, ku koy foo ko jàngee Yonent bi dina fa ree mbaa mu muñ fa. Xasida googu mi ngi dem ba ci mujj xasida mu daanale ko ci hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi zikri ma salaati wa bil mati. Mel ni kon bayit woowu sëriñ bi di tënk lépp yoon wi, ndax wax na ni yoon wi ñaari tànk yi rek la, xaqiida la ak fiqh ak tasawuf ak zikru ak salaatu ak matu. Kon tënk na ko mu leer nañu. Mel sëriñ bi ay mbindam leeral na ci moom fan la nekkoon moom jëm sëriñ bi, leeral na fan la bëgg ab taalibe nekk fa. Fan la nekkoon moom sëriñ bi dafa wax ne ku xam sama mbir na nga xam ne mosumaa tooñ Yàlla, mosumaa tooñ yonente bi, mosumaa fa ay neen jëmale ko kenn bi ma xelloo ak tey. Waaye nag mu bëgg a leeral ni képp ku xam sama mbir tey na nga xam ne Yàlla mooy sama borom, yonente bi mooy sama yonent, Alxuraan lay tegtaloo, kaaba gi mooy sama xibla. Kon loolu leeral na fi mu nekk moom sëñ bi, waaye fa mu bëgg ab taalibe nekk fa it daf koy leeral ci genn xasida goo xam ne mu ngi toll ci 15 bayit, mu tàmbalee ko dunaka yaa man yatlubul masiya wasiyatan ma fawqaha masiya. Yow mi sàkku ngëneel di maa ngi dénk ndénkaan boo xam ne ngëneel féetewu kaw. Alayka bimtisaali ma xat umira bihi wa bijtinaabi ma xat nuhiya. Mu ne léegi da jëkk mooy digal na mu sax ci lii ko Yàlla digal, di woyti di wattandiki li ko suñu borom di tere. Ci biir xasida googu mu dénkaane ci it ni nit ki def dénkaane ci teggi ay teggin nga am ko si diggante Yàlla ak ay teggin si diggante nit ñi. Ay teggin diggante sa diggante Yàlla nag mooy ginnaaw boo toppee ndigalam bàyyi ay tereem, lu mu la digal, lu mu la def, lu mu la defal nga sant ko ca, lu mu la defal nga muñ ko, lu mu la teg nga muñ ko. Waaye mu wax it ni ni ngay àndeek sa moroom jullit mu nit ñi nag mooy worma ci ñenn ñi, ñenn ñi nga ànd ak ñoom ci yërmande. Worma ji ci ñi ngi koy àndeel mooy ñi nga xamante dañoo nekk ci Yàlla bëgg di bàyyi la muy tere, ñooñu worma nga war a ànd ak ñoom, ndax màggal leen mooy màggal Yàlla. Li ngay àndeel ñi ngay àndeek ñi nga xamante nekkuñ ci loolu mooy di leen yërëm, yërmande ji mooy di ñaan suñu borom mu teg leen ci yoon wa gën. Kon moom foofu la bëgg ab murit nekk fi. La des nag mooy rafet njort ci nit ñëpp ak di jëfe sunna. Suñu borom digle ci Alxuraan ni na ngeen di jëkkante, saabiqu ila magfiratin min rabbikum la wax, Yàlla ni saari'u ila magfiratin min rabbikum. Waaye jëkkante googu nag sëriñ mu dafa wax ne boroom xel yi di bu ñuy jëkkante ñoom ci xel lañuy jëkkante, waaye ñi sàggan nag ñooy jëkkante ci fas yi kese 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 kese, rawante ci fas yi kese kese kese. Mel ni kon jëkkante jëm ci xam-xam, jëkkante jëfe xam-xam, jëkkante rafetal yéene, ñetti mbir la yoo xam ne ku la ci raw ku ne raw na faaw, koo ci raw raw ko faaw. Jamono bi ñu toll nag nit ñi li ñuy jëkkante mooy maa la gën a joo xam ne dara tegu ca yoon, ndax léegi koo gis mu naan maa la gën a kannas, booy kannas maa la gën a kannas lu ñuy wax, booy dof maa la gën a dof, booy reew maa la gën a reew, te loolu doon lu ñu war a jëkkante jëm, waaye dañu war a jëkkante jëm ci jikko ju rafet. Ci mujj nag mooy daan rek di sant suñu borom, di ñaan Sëriñ Hamza mi nga xamante ni moo taxawal bis bii, wala boog kuréel xasida yëpp dañoo dajale taxawal ko fi, taxawale ko fi moom.
Ñaan suñu borom mu dëggal suñu yaakaar ci moom, dëggal yaakaar mu yëpp ci moom, dëggal yaakaar yi doon Sëriñ Souhaïbou bi ci moom, dëggal yaakaar Sëriñ Saliou ci moom, ndax ku kawe itte la, ku rëy yéene la te rafet la ko. Nit nag boo kawee itte, rafet yéene, la baax mooy ñu koy ñaanal mu mot li yéenam jooju. Kon yàlla ko suñu borom defal ndimbal, defal ko tawfeex, defal ko mucc, te defal nu dégg ak topp ak jëriñu. Di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.